Altine bi, seen émission Parlons environnement dina dalal Seyni Ba, chef de cabinet du maire de la commune de Mbour. Ñu fas yéene waxtaane jafe-jafe bi dëkk bi am ci wàllu environnement, embouteillage yu bari yi, ñiy lal di jaay ci kaw tali bi, bokk ci liy sooxeloo dem beeg dikk bi, embouteillage bi di bari, mbalit mi ñuy tuur te du sori dara ak dëkkuwaay yi, fu neex nit daaj sa taabal, boo waxee mu ni damay liggéey. Loolu yépp di indi ay jafe-jafe ci suñu environnement bi. Ana ban solution lañ ciy proposé? Ban politique la ci mairie bi am ngir saafara jafe-jafe yu ni mel? Ak fàttali ñu lan moo doon seen programme bi ñu am ci wàllu environnement ci dëkk bi. Yile ponk ak yeneen moom la Mouhamed Ndiaye DJ moo fas yéene seq waxtaan ak monsieur Seyni Ba altine bii ci bu 16h jotee ci rajo Rendo FM Mbour 91.1. Ngir participer ci émission bi, ngeen mën a woote ci 88 628 00 66, 88 628 00 66. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare, amaat mbégte beneen yoon di ànd ak yéen ci rajo Rendo FM ci waxtu yi altine bu jot ci seen émission Parlons environnement, di émission bi nga xamante ne nii rajo bi indi na ko ci programme bi, lépp rek ngir apporter notre pierre à l'édifice ci li nga xamante rek mooy xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm ci coppite gi nga xamante ni am na ci environnement bi, ñu koy wax changement climatique wala boog réchauffement climatique. Ñaari ay bés yu jot ñu am rek fi invité, wala boog sax semaine bu jot ñu am fi invité, ça dépend rek ci ni muy demee. Tey jii ñu am mbégte nag di dalal ki nga xamante ni moom mooy monsieur Sini Ba, nekk le chef de cabinet du maire de la commune de Mbour. Ñu fas yéene waxtaanee ci lu tolloog 45 minutes ci lépp lu jëm ci wàllu environnement ñeel dëkk bi nga xamante ni moom la ñu yore di Mbour. Ñu gis ni que dëkk bi mi ngi màgg, màggaayu dëkk bi ak li mu àndal ci ay jafe-jafe ci wàllu environnement, ci dëkkuwaay yi, ci wàllu saxaar yeeg oto yeeg embouteillage yeeg jaay bi, lal bi, kenn ku nekk fa nga koy defee. Yooyu ponk ak yeneen, incha Allah, ci la ñuy fas yéene rek waxtaanee ci biir émission bi. Incha Allah, ci biir émission bi aussi dinañ am mbégte déglu suñu chroniqueur, nekk ku nga xamante ni kenn dootu ko présenté, mu nekk Pape Waly Guèye, colonel Pape Waly Guèye, nekk koo xamante ni nii benn professionnel la, di nekk expert buy wax, di saytu ak di xeltu ci lépp lu jëm ci wàllu environnement ci àdduna bi, nekk koo xamante ni yàgg naa doon aussi ay conseiller ci ay ministre de l'environnement yu fi jaar ci ay yooni yoon, waaye itam nekk ku xam-xamam màcc ci wàll wi. Incha Allah am na xalaat ak jàngat bu nga xamante ni nii def na ko ci Mbour ak ni mu bindoo. Incha Allah bu nu ko dégtalee rek suñu gan, moom itam bu ca jàngatee xool lan ci war a mën a ut ay solution par rapport ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Mbour di jànkonteel ñeel lu jëm ci wàllu environnement. Bala ñuy def dara, dañu daal koy bàyyi mu daal di nuyoo, monsieur Ba Sini, ñu daal di ñëw ci waxtaan wi. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Merci beaucoup Mouhamed, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu say auditeurs ak say auditrices, di nuyu képp koo xam ne mu ngi déglu émission bi, di ñaan Yàlla sunu Borom ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, et que émission bi am njariñ ci képp koo xam ne yaa ngi taataan ak di déglu li nga xam ne moom la ñuy jukkee fii ci biir waxtaan bi nga xam ne moom la ñu war a seq tey di jëm ci wàllum environnement ak wàllum doxalin ak dëkk bi, rawatina Mbuur bi nga xam ne moom la ñu dëkkee. Ñuy nuyu waa Mbuur yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax a baax.
Di fàttali ni que moom moo nekk chef de cabinet bu maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall. Ñu koy nuyuwaale bu baax a baax, di nuyuwaale aussi waa maire yi ak équipe ba ñu àndal yépp. Di doore sama laaj bu njëkk, Mbour ci tolluwaay bi nga xamante ni moom la am ci dégg-dégg ak tolluwaay bi mu am sur le plan démographique ci Sénégal, bu ñu xoolee màggaayu dëkk bi, est-ce que exactement méngoo na ak li nga xamante ni moom la am ci infrastructure déjà?
Donc loolu, exemple bi ma ciy joxe très rapidement possible pour que nit ñi teel a comprendre que ne vraiment màggaayu Mbour ni muy doxee war na jaadu na fi mu nekk nii autorité sénégalais yi, en commençant par le chef de l'État en lui-même, mu xoolaat Mbour, xam ne du Mbour nekkatul vraiment dëkk bu ndaw. Soo seetloo bi garage bi nekk garage yu Mbour tey, fi garage yu Mbour bi nekk, bi muy nekk garage, ñu koy def garage boobu, autorités yi fi nekkoon dañu jàppoon ne garage bi nekkoon ci biir centre ville bi dafa warul nekk foofu, parce que garage ci biti dëkk la war a nekk, à l'entrée surtout. Ñu indi garage bi def ko fi. Bi ñu toxusee ci garage bi, garage bi commencé di fonctionnel, dëkk bi mëdd garage bi. Loolu rek day wone ne Mbour màggaayam ni mu gaawee, te diggante bi garage bi toxoo ak léegi, c'était vraiment 2000. Ñu xam diggante bi 2000 à nos jours, 2002, 2003, 2004 ak léegi, Ni Mbour demee màgg ba mëdd garage bi, ba dugalaat garage bi ci biiram. Ba nga xamante ne tey ñëpp dañu jàpp ne am na ñoo xam ne yàgguñu ñëw Mbour, dañu jàpp ne garage bi fi mu nekk waru fi nekk parce que dafa nekk ci biir dëkk bi. Alors que bi ñuy def garage bi, ci biti dëkk bi lañ ko defoon. Loolu rek un exemple la buy wone Mbour ni muy màggee ci ay jéego, ni mu gaawee.
Mais léegi loolu jafe-jafe la ci ñi jiite woon ci jamono jooju, ci côté manque de vision wala erreur la?
Non, mënoo ko dëppee loolu, mënoo ko tudde loolu. Li nga ko mënoon a tudde rek mooy ñoom ci seen nattuwaay yi ñu yoroon ci jamono boobu. Loolu la méngoo, parce que ba ñu ko defee ba pare, ñëpp a ko apprécier woon, wax ne garage bi mu ngi ci biti dëkk bi léegi. Kon fee mu nekk baax na. Waaye nag comme dëkk bi màggaayam ni muy doxee moo dem ba jéggi dayoo, jéggi dayoo goo xamante ne wax dëgg Yàlla, boo xalaatee lii tey, suba nga gis leneen. Dafa bëri léegi ci Mbour parce que tolluwaayu dëkk bi moo toll noonu.
Est-ce que bokkul tam ci li ñuy wax ni que gouverner aussi c'est prévoir?
Bien sûr.
Mënu ma ko jàppee, xëy na peut-être on n'est pas là pour situer les responsabilités ou pas. On est là pour trouver des solutions.
Bien sûr.
Donc mais baax na aussi bala ñoo xalaat ci suba, ñu xool ci tey. Comme li ñuy wax ni que si le passé cesse d'éclairer l'avenir, le présent marche dans les ténèbres. Mënuñoo bañ a sukkandiku ci li nga xamante ni moo fi amoon démb ak barki démb. Tout compte fait, mën nañoo jàpp ni que xëy na peut-être dëkk bi màgg na màgg bu nga xamante ni bett na ñi jiite woon, ba lu ni mel am na. Waaye ñi nga xamante ni yéen a fi nekk, mooy yéen, programme bi ngeen xam te am ko di ko doxal, lan ngeen prévoir pour mën a joyanti?
Foofu daal li ma la ci mën a wax mooy autorités yi nga xam ne présentement ñoo nekk tey à l'actuel des choses. Fi mu nekk nii, lépp loo xam ne jéego la bu ñu fi teg, nekkatuñu di xool ak di am di ci am regret. Ci wax ne wax dëgg Yàlla lii bett nañu. Ñun dara dootuñu bettati. Parce que li ñu bettoon, li bettoon ñële, ñun bi mu ñëwee du ñu bett, parce que ñun dañu def ay diagnostic, def ay jàngat ci ñoom li ñu def ak bi ñu ko defee ak li mu jur. Kon ñun foofu dañuy am ay résultats par rapport ak fi ñu war a tàmbalee ñun di dem. Loolu bokk na ci le maire Cheikh Issa, à son nom, comme tu l'as si bien dit tout à l'heure, ma di ko nuyu de passage, di ko féliciter, di ko masawu coono, di ko wax ne mu ngi jóge ci ay élections yoo xamante ne élections yi ku nekk gis na ni mu demee. Mu def ci lépp lu nit war a def ci jëfuwaay, ci wuti, comme ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla bëggee.
Et puis Dañ koy encourager sax.
Merci beaucoup.
Ci turu rajo bi.
Profiter vraiment.
Vraiment.
Parce que tey mooy sama première sortie après les élections.
Dëgg la.
Def nañu une réunion d'évaluation, waroon nañu toog yeneen ëttu politique. Mais comme ëtt bii moom ëttu environnement, dañuy waxtaan ci wàllu xam-xam ak yooyu. Donc mais dañuy profiter rek di ko nuyu, di ko ziyaare, di ko masawu coono, di ko encourager encore, parce que li mu def, il faut nga am courage pour mën ko def. Te def na ko et que réussir na ko. Donc ñu koy féliciter, di féliciter ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Tey nga xam ne Yàlla def na ñu nekk ay député au niveau de l'Assemblée nationale. Ñu di leen ñaaxaat, di leen wax ne Mbour la ñuy représenté foofu. Suñu fa demee it, nañu fa taxaw taxawaay bu mat sëkk, taxawal fa Mbour ba lépp loo xamante ne jooytu jooytu waa Mbour la ñu yóbbu ko ci diggi pencum ndaw réew mu mën ko fa teg. Ñuy féliciter ñëpp, di remercier ñëpp. Fi may dellu si waat ci solution yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun fa la ñu war a tàmbalee, parce que ay solution laa koy tuddee. Du ma ko tudde sax leneen lu dul ay solution, parce que ñun dañu def ay jàngat ba pare bëgg a commencer teg ay jéego. Mbour ku nekk xam na ne espace foncier am jeex na, amatul benn espace fu mu xam ne Mbour war na fa mën a jël ne daf fay teg tey jii benn nouvelle gare routière boo xamante ne day remplacer garage bi. Donc loolu am mënul nekk parce que amuñu ko.
Déjà kon ñiy déglu, baax na ñu xam ne que xataayu dëkk bi.
Bien sûr.
Ci diggante boo jógee croisement Saly.
Bien sûr.
Ni ngay ñëwee nouveau juuti, ba ni ngay ñëwee ancien juuti, ba ni ngay ñëwee garage, xataay boobu. Yéen fi ngeen ci toll mooy maanaam espace bu ñu war a mën a désengorger, wala fu ñu war a mën a jëlee garage bi yóbbu ko fa, dafay amatul pour le moment.
Amu fi pour le moment. Parce que soo xoolee suñu diggante ñun ak Saly, xam nga ne sës na. Nga xool suñu diggante ak Malicounda, nga xam ne sës na. Te boo xoolee Malicounda tey, ñoom fi ñu def seen garage, dafa ñëw ba fi nga xam ne foofu la mbëkkante moom ak Mbour ak Saly.
Ak Saly, oui.
Ñu def fa seen garage.
Croisement bi, oui.
Ce qui veut dire que ñooñu, ils ont déjà occupé l'espace. Saly déjà amul garage, mu ngi doon dépendre pour waroon a fixer ak Malicounda pour ñu def benn garage. Loolu moo tax may faral di wax ne li ñuy wax intercommunalité. Il est grand temps.
Foofu laa jëm si woon.
Il est grand temps fi mu ne nii ñu toog waxtaane ko et sérieusement. Parce que tamit maire yi Ku ci nekk aussi yaa ngi jéem a protéger sa population.
Intérêt bopp rek.
Yaa ngi protéger sa intérêt. Mais intérêt commun bi, ñun ñëpp ñoo war a dem xam ne fi mu ne on doit vers tant les moments. Parce que heure boobu la ñu toll intercommunalité. Tey soo seetloo benn jàngat rek boo ko defee fi garage yu Malicounda nekk. Soo xoolee garage yu Malicounda bi, boo ko seetloo li ñu investir ci biir garage bi ak fonctionnement bi garage bi di fonctionner, bu fekkee am nga xam tuuti jàngat ak xam-xam, war nga xam ne am na tuuti incohérence. Parce que li ñu doon xaar ci garage bu mel noonu ak fa mu nekk mooy dafa waroon ñëw di fonctionnel à 100 %. Mais soo xoolee dafa xaw a am tuuti réticent. Li ko waral mooy Saly moom aussi fi nga xam ne foofu la war a def garage am. Tey moom ñëw na ba foofu sës ci Malicounda, mu teg fa garage boo xam ne mën nañu ne du sax ba garage réglementaire. Mais ils sont obligés.
Waaw, Clandestinité dafa mel daf ci am, ndax tey soo xoolee à 100 mètres wala moins de 100 mètres fi garage Malicounda bi nekk, gis nañ ni que foofu war gaynde waaye war gaynde yi ña nga fa.
Bien sûr. War gaynde ñoo fa nekk. Léegi loolu li ko indi yëpp mooy ñàkk a waxtaan. Tey su waxtaan amoon diggante Mbour ak Saly ak Malicounda, mu nekk waxtaan bu sérieux. Comme li may wax ci cadre intercommunalité, war nañu mën a toog waxtaan. Bokk ñoom benn garage bu mag foofu au niveau du croisement Saly. Mu nekk garage boo xam ne day indil commune Malicounda, di indil commune Mbour, di indil commune Saly.
Soo soxe bi fan la war a nekk?
Voilà, mais problème bi yëpp.
C'est-à-dire que ñetti leaders yi.
Waaw.
Est-ce que ñoom jotuñu kenn jël responsabilité woo seen naataango yi ñu toog waxtaane ko?
Xam nga am na ci cadre si seen cadre mairie yi.
Oui.
Am nañu fu ñuy waxtaane ba dugal intercommunalité. Mais loolu toujours dafa nekk ci wàllum mbay mi, wàllum mbay mi ak càmm gi. Mais nag ci wàllum urbain, dañu war a toog waxtaane loolu. Te il est grand temps. Te may lancé waat message, waxoon naa ko fi, maa ngi koy waxaat. En tout cas ñun mairie bu Mbour pare nañu pour toog waxtaan pour cadre bu mel noonu. Parce que loolu noonu dafay jur li nga xamante ne nii moom mooy njariñ ci ñetti communes yëpp. Te ñetti communes yëpp, man gis naa ne ñetti maire ya fa nekk yëpp war nañu mën a toog ci table waxtaan parce que c'est des frères. Te ñoom ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo parce que kenn mënul dem bàyyi sa morom. Te loolu ñun ñëpp il faut ñu comprendre.
Effectivement.
Te foofu nag boo xoolee bouchon bi nga xam ne moom mooy ñëw di impacter biir Mbour yëpp, pratiquement foofu lay jógee. Te tey jii may wax, bu fekkonte ne amoon nañu intercommunalité bi, waxtaanoon nañu ba juboo, trouver ci consensus ci benn espace, benn garage boo xam ne day nekk garage multifonctionnel, boo xam ne day nekk espace bu mag. Ñetti façon.
Yoo xam ñetti communes yi ñoo koy bokk.
yëpp Ñu bokk ko, ñoom ñetti ñëpp.
Mais est-ce que nekkul un problème de recette, kenn ku ci nekk juuti yi ak la nga yaakaar ni que xëy na peut-être sama espace moo gën a yaatu, amaana suma beroo mën naa am lu mu ëpp lu may gagné ci wàllu juuti yi. Te bu ma ko bokkee am na nu muy demee du wàññeeku.
Waaw, léegi nag xam nga fan la différence bi nekk. Mooy tey beru bi li tax muy indi problème. Mooy que ne yow mën nga am espace te doo am nit ñi war a contribuer.
Dëgg la.
Bu fekkee yow da nga am espace, kële moom am ay nit, yaa ngi dégg? Kële am ay oto. Mais da ngeen a war a daje. Yow nga ut nga yow nga contribuer espace. Ñoom ñu contribuer ay nit. Ñële contribuer ay voiture. Bu ko defee mu doon njariñ ci ñetti ñëpp. Loolu noonu lañ ko war a comprendre. Mais bu fekkee yow da nga jàpp ne yow da nga am espace te bu ñu la bàyyee ak sa espace yow kese ak say nit, Doo mën dem.
doo mën dem.
Et puis du la jural dara. Mais foofu la problème bi di nekk. Moo tax xalaat naa ne fii ak du yàggati. Incha Allah xalaat naa
Léegi bu fekkee ni que ñetti leaders yi, kenn ku nekk yaa ngi xëcc jëmale ci sa côté wala jafe na pour que ñu mën a am solution. Est-ce que li gën a féete kaw ci wàllu hiérarchie ci état mënta ñëw arbitrer?
Non, xam nga état, li mu mën rek mooy moom.
Wala décentralisation bi moom mooy tax ba
Xam nga décentralisation bi dafa am loo xam ne état moom mënatu ci, amatu ci compétence. Mais foofu aussi dafay am tuuti sew-sew parce que la route nationale numéro 1, mi ñuy wax RN1, xam nga loolu du mairie bi moomu ko, benn mairie ci mairie yi moomuñu ko. Loolu état la moo ko moom. Foofu nag la intervention wu état amee woon solo. Ma ci profito di wax ne vraiment régime bi passé, muy régime mu président Macky Sall, vraiment ak le ministre, le maire de la commune de Mbour, monsieur Cheikh Issa, amoon na ci ay avancées. Ndax fexe woon na ba sàkku au moins diggante croisement Saly ba Mbour rond-point Mamadou Diop. Fexe woon na ba liggéeyoon ci. Jël ay boroomi xam-xam, ay ingénieur, ñu def ci ay études. Ba trouvé woon que ne pour que ñu am vraiment voies yi mën a dégager wu gaaw, il nous faut deux voies, deux fois.
Deux voies deux fois.
Ci voie de contournement bi lay doon wala?
Non, ci route nationale.
Route nationale bi.
Demoon nañu ba nga xam ne defoon nañ études yi. Ba emprise yu bëri ngay gis nii ba ci fi ma ko mën a waxee, station Aydon bi nekk ci buntu garage bi. Xam nga emprise bi jël na ci lu bari. Moom ci tali bi. Yooyu yëpp demoon nañu ba xool ko ba xam ne effectivement mën na fi nekk. Études yi defoon nañu ko. Ba posé woon ko.
Mais su boobaa ci wàllu dëkkuwaay yi.
Waaw.
Tali biir route nationale bi.
Déedéet, du am benn problème. Du am benn problème parce que route nationale numéro 1 la. Prévoir nañu bu ñu ko waree écarter. Prévoir nañu bu ñu ko waree yokk. Prévoir nañu ci lépp ba tax képp koo xamante ne ni dañ lay autoriser. Dinañ la autoriser espace fi li ñu lay autoriser day nekk loo xam ne yow doo mën a jël ci emprise u tali bi dara. Loolu moom mu ngi ci kayit yi te ñun xam nañu ko. Bañ nañ ko ba looloo waral des fois ngay gis ñuy def ay occupation anarchique du sol. Ngay gis ñuy yebal ay agent ñuy dem di fàttali nit ñi nga xam ne ñoo am ay place ci booru tali national bi. Même loo bu dee da ngay teg pour instant, mën nañ la wax ne à tout moment, saa yi bu koy tali bi soxlaa, da nga koy joxe. Loolu c'est clair.
C'est clair.
C'est net. Ñoom ñëpp xam nañ ko et c'est précis. Te loolu kenn du ci négocier. Suñ ca àggee te war ko jël, amul dugg fii génn fii, dañuy dem récupérer ko parce que c'est le bien-être des populations.
Ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
Ay ci kon mbokk yi ñuy doogaa dab, yéen a ngi gis seen émission Parlons environnement. Ñu am mbégte di ci dalal la monsieur Siny Ba, nekk le chef de cabinet du maire de la commune de Mbour. Ñu waxtaanee jafe-jafe bi Mbour am ci xataay bi te li muy indi ci jafe-jafe ci saxaar su bari si, oto yi du ñu daw, kenn du mën a noyyi, te loolu lépp di indi am jeexital ci li nga xamante ni moom mooy réchauffement climatique bi. Waaw, garage bi, ñaari bunt yi nga xamante ne ni entrée beeg sortie bi yëpp tijjeeku ci kaw route nationale bi. Est-ce que tam loolu bokkul ci jafe-jafe yi?
En tout cas émission bi dafa ñëw à son œuvre, émission bi dafa ñëw ci waxtoom, ndax y a pas une semaine, la semaine passée dañu recevoir ay partenaires yoo xamante ne ay allemand lañu yu collaborer ak ay français yu nekk fas yéene woon am ay projets yoo xam ne dañ ko indi Sénégal ci wàllum jëm ci wàllum tali ak yu mel noonu. Ba suñu mbokk yi, may profité di nuyu directeur général waa SUDIT, di leen saluer bu baax parce que ñoom demuñu rek uti ay projet, indi ay oto teg ko fi di am xaalis toog jàpp seen jàmbur. Dañ ne dañuy contribuer, participer aussi ci yoon yi nga xam ne seen oto yi fa lay jaar. Loolu mu nekk geste boo xam ne vraiment dañ ko war a saluer. Ñu leen di nuyu, di leen féliciter à travers seen représentant bi nekk fii, madame bi maa ngi fàtte tur bi, mais maa ngi koy nuyu de passage parce que def nañu réunion barke démb ak le maire ak partenaires yi ba ñëw waxtaanaat, parce que defoon nañ ay études yoo xamante ne dañu jël ay nit envoyé leen ay jeunes. Boo seetloo bu baax fan yële ci ginnaaw di ngeen dajeek ay jeunes yu sol ay gilet toog ci booru tali bi. Boobu li ñu doon seet Yoroog bi nga feuille.
Yore bi ak feuille. Di noter rek.
Di noter rek. Bu ñu toogee, ñenn ñi dañu doon xëy, ñenn ñi fanaan ba bër set. Fi may toog di wax ak yow, ñun ñu ngi ak ay données yoo xam ne mën nañ la wax ñaata oto tey jii ñooy jaar ci tali route nationale bi di dugg biir Mbour, yii di génn ak yi des ci dëkk bi. Donc mu nekk benn Voilà, études yooyu li mu génne mooy il faut impérativement sur la route nationale là bi nga xam ne moo jaar ci diggi Mbour di dem, il faut ñu utal ko ay voies de contournement.
Études yooyu ba lan la génne?
Et que les voies de contournement am na ci yoo xamante ne nii ja def nañ ko, mais ni ñu ko defaree moo dëppoowul ak ni voie de contournement war a demee. Loolu moom moo tax même la ngay xalaat ne voie de contournement la, même bu fekkente ne da ngay indiquer ki nga xam ne mooy chauffeur bi pour mu jaar fa, moom dafa mën a jaar, parce que voie de contournement dafa am règlement. Voie de contournement, dañu wax ne bu fekkente ne da ngay créer voie de contournement, voie de contournement warul moom moo war a gën a gudd voie normale bi fi nga daan jaar. Voie de contournement bi moo koy gën a gudd parce que daf ko contourner. Mais bu ko contourner ba pare nag gën ko gudd, par exemple fi nga daan jaar bu dee 1 kilomètre, voie de contournement bu ñëwee minimum day nekk 2 kilomètres. Léegi nag yow fi nga daan jaar par 1 kilomètre, bien vrai mu yeex et tout, mais léegi soo ko bëgg a jaarloo nit ki ci 2 kilomètres, après muy dajeeg les mêmes obstacles ci 1 kilomètre bi, mais il préfère mu jaar ci 1 kilomètre bi. Parce que bu fekkonte ne deux voies de contournement bi ñu ko defaree, dañ ko defar mu nekk deux voies deux fois, wala mu nekk sens unique. Ça veut dire que mu nekk yoon boo xam ne yow mi fay contourner, boo fa jaaree doo dajeek obstacle bu lay téye, parce que 2 kilomètres la, da ngay jaar ak benn vitesse bu xaw a bu lucide pour mën a génn dem. Loolu bu doon loolu la, chauffeur yi dañuy préférer dem jaar fa. Mais dañuy def voie de contournement, dugal ko ci secteur foo xamante ne nii tey jii nii oto ba fay war a jaar, déjà oto bi, capacité oto bi dina ëpp tali bi. Nga dajeek ay doodaan ci biir.
Obstacle yi xale yi romb, mbaam yi, sareet yi.
Obstacle yi xale yi di romb, charrette yi, yaa ngi dégg obstacle yooyu, les vendeurs et tout ça ci voie de contournement.
Dañ ci ñëw, vendeurs yi ak ñiy lal ci mbedd meeg yooyu dañ ci ñëw.
Maintenant ça pose problème à partir de là-bas. Nga boolewaat ko ak ay rond-point yoo xamante ne des fois nga gis benn citerne 40 tonnes pied boo xamante ne, mais du mën a ñëw ci rond-point yi, dañuy tuuti tellement du mën a ñëw pour continuer mën a wër normal. Day obligé di bëgg a jaar voie droite bi. Te su boobaa mën na créer aussi ay obstacles. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne nii dafay nekk aussi ci voie de dégagement yi soo ko amul.
C'est-à-dire que su ma récapituler mooy voie de contournement. Voie de contournement, normalement moo war a mën a gën a gaaw te yemb ci automobiliste bi.
Bien sûr lo.
Léegi bu fekkee ni que moom loolu moo war a gën a yomb ci moom, ñu bàyyiloo ko bii ngir bëgg bii noyyi. Te mu gis ni que bee ñu ko utal moo gën a jafe, moo gën a yàgg te moo gën a bëri ay obstacle, kon da ngay gis ni que solution du am.
Voilà. Waaw. Voilà. Du su am.
Léegi yéen, par rapport ak seen taxawaay, lan ngeen xalaat pour mën a jooyanti lu ni mel,
Voilà, léegi nag ñun li ñu am déjà ci ay solutions.
surtout ci voie de contournement bi?
Voie de contournement yi, comme li ma la wax, il nous faut minimum ñu am intercommunalité ak Malicounda. Bokk benn espace, am na benn espace bu fi nekk bu ñuy wax tali Cheikh Béthio Thioune, boo xamante ne nii fi mu nekk may wax ni tali bu xonq la. Mën nañu toog waxtaan ak peut-être Malicounda bu ñu amee ay consensus. Ñu fexe boobu mu nekk RN numéro 2. Nekk contournement. Boobu su amoon tey dina déboucher tuuti problème bi nga xamante ne ni moom mooy am biir Mbour. Léegi nag biir Mbour aussi ñu fexe ba nga xamante ne voies yi nga xam ne c'est des voies de contournement. On disait des voies de contournement yoo xam ne dañu am ay jafe-jafe. Parce que lu mën a wa lu ñu wax aussi nañu xam ne am na fi ay quelques tali yu ne ci biir dëkk bi. Mais dañoo am ay jafe-jafe. Ñu fexe lijjanti jafe-jafe yooyu nga xamante ne moo nekk tali yooyu. Su ko defee yoon bi dina mën a tuuti.
Fluide.
Dina mën a fluide tuuti. Bu ko defee fluidité dina mën a am. Yenn oto yi di mën di dem. Parce que tey ku xool tali bi nga xam ne le maire Cheikh Issa defar na ko, mu tàmbalee ci rond point bi fii dem hôpital. Xam nga boobu tali tey jii soo amee soxla diggante 11 novembre wala marché wala.
Non, foofu c'est vite fait.
Foofu c'est vite fait.
Ok, waaye léegi waaye léegi waaye léegi comme dañuy wax ni que le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas.
Tu passes nga dem jël.
Foofu c'est vite fait, ñu ngi leen ci féliciter.
Absolument. Bien sûr.
Vous avez été élu pour cela. Donc waa Mbour yëpp rafetlu nañ ko.
Merci, merci, merci.
Gis nañ ni que pavé yi ci yenn parties yi, surtout yoonu hôpital bi jëm boor 11 novembre dugg biir marché.
Absolument. Ouais.
Dinañ dugg biir marché ci kanam tuuti, ndax buntu hôpital ba nam daan mel, malade sax war a ñëw duñ mën a ñëw ndax ñay jaay nekk ca buntu ba.
Bien sûr. Effectivement. Effectivement.
Na ngeen ci ut ci ay solution ba am ñu fa toog ba kenn du taxaw et tout, stationnement yi du fa mën a am.
Bien.
Loolu lépp am na solo.
Absolument.
Waaye fii nii ci croisement ancien juuti bi, ci buntu stade bi, taar bi stade bi am ak li muy dégager ci booy dugg ci Mbuur, li ngay njëkk a gis, tali boobu ni mu mel ak ni ko ndox mi def foofu, luy sooxe sooxe bi te am na lu bëri lu muy créer aussi ci wàllu jafe-jafe ñeel environnement bi.
Effectivement, loolu nag posé nga question bu am importance. Et que ma bëgg waa Mbour vraiment ñu déglu attentivement réponse bi may indi ci foofu noonu. Il faut que Mbour ñu comprendre ci buntu UNO bi.
Mooy ci buntu UNO bi nii rek quoi.
Wax naa la, nee naa la ñun bi ñu ñëwee ak léegi on a fait 2 ans. Bi ñu ñëwee fii, bu ñu waxalee dëgg rek te Yàlla tax, ku nekk xam na ne buntu stade Caroline Faye li fi amoon jéggi woon na dayoo. Dex lañu fi fekkoon. Ay xale di tëmbal ay daanaka gaal. Bu nawet jotee di fi ñoosu, di féey ak a fut ak a sangu ci def ko genre plage piscine.
Di fëy.
Moom lañ fi fekk, nañu waxante dëgg. Bi ñu ñëwee, le maire def ay effort. Nee naa la foofu sëkk bi nga xamante ne nii def nañ ko fa pour am pavé yii tey nit ñi di fa jaar. Presque 1 mètre 70 centimètres yoo xam ne dañ ko sëkk ci xóot-xóot la nekkoon.
Macha Allah.
Moom lañ fi def. On a mis énormément d'argent et effort pour que ñu am lii tey. Yàlla dimbali ñu am pavé bi mu sotti. Pavé bi bi ñu koy def, xam nañu ne mënuloo def pavé foofu mukk mu am jàmm te du ñëw uyu si tali bi impacté ko. Loolu on l'avait prévu. Loolu moo taxoon bi ñu defee pavé yi ba pare, nga gis ñu prévoiroon ñun def benn rigole boo xam ne dañ ko bëggoon def ci pavé bi fi mu yem ak digganteem ak tali bi, pour que mu dem verser ji directement fi nga xamante ne nii moom mooy point bas numéro 1 bi nekk ci miiru stade bi, ci fin fond stade bi. Parce que boobu li ñu ci jublu woon Mooy dañu prévoir woon ut benn moto pompe, samp ko ci point bas bi, muy jël ndox mi à partir de point bas bi di ko yóbbu ci biir stade bi, parce que espace amoon na foofu.
Lu tax mënul woon mën a am?
Waaw, léegi dañu commencé travaux yi nag. Yàlla def comme tali bii nii. Bul fàtte ne waa Ageroute ñoo ko defaroon. On a commencé les travaux, des agents de l'Ageroute ñëw. Ils ont arrêté les travaux. Et puis wax nañu dëgg, parce que ñoom ñoo defar tali bi. Joxaguñu ko woon marché bi lancé, joxe guñ ko woon mairie. Ba ñu ciy door a am pour ñu am ñun war ci mën a laal dara. Bi ñu ñëwee, ils ont arrêté les travaux, xamal ñu ne ñoom problème bi fi am ñoom la incomporté, ñoom ñoo ko war a régler. Donc ñun aussi ñu def affaire gentleman, bàyyi leen ak ñoom ak situation bi. Ñoom ñu hérité situation bi.
Mais xam nga déjà loolu dafa war a ànd ak une bonne communication. Xam nga ndax lan?
Bien sûr.
La population lambda, sama maam bi nekk bay dëkk di déglu jamono ji, ak ka nekk Espagne, ak ka nekk je sais pas moi, zone Sonatel, du comprendre, ndax dañuy wax ne que yéen lañ fal.
Bien sûr.
Yéen lañ war a, yéen a war a defar.
Absolument.
Est-ce que communication bi mu war a àndal ba war a mën a leeral ba nit ñi mën a xam ne xëy na sooxe sooxe bi nekkul ci yéen, ndax amul ngeen yéene def lu war a mën tax ndox mi du taa ba yàq tali bi?
Bien sûr, loolu il fallait le faire. Waroon nañ ko def, mais niñ jàppoon ñun ak bonne foi, dañu jàpp ne yoon bu mel noonu, bu toll noonu, bu fekkee entreprise sénégalaise ñëw na xam ne moom lii moom moo ko war defar, mu récupérer ko ci ñi nga xam ne dañ ci doon jéem ut ay solution. Ñun pour ñun waratul mën a toog durée bi mu toog te ñoom defaruñu ko. Loolu moom moo ci nekkoon. Ba tax na bi situation boobu demee ba àgg foofu, ñun nag maintenant dañu jël suñu ay responsabilités par rapport à ça. Fas yéene incha Allah defar rajo bi nekk buntu stade, ba nga xamante ne tey oto bu fi ñëw di nga mën a jaar pour mën a dem doxi say soxla comme ni nga ko waree. Lancé nañu marché bi, taxaw na, pare na, conseil municipal passé voté nañu budget pour loolu, pour defaraat tali yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekkagum pour l'instant. Parce que ñëwaguma ci wàllum tali yi nga xamante ne ñun amoon nañu ko, mais lii dafa nekk benn poche boo xamante ne lu ñu waroon a réparer la. Maintenant incha Allahu taala du yàgg. Le maire jël na ay décision am, incha Allah dinañu ko defar bientôt mu pare, bu ko defee oto yi di mën di jàll, di mën di dem comme ni mu war a demee.
Ok, léegi ginnaaw bu leen félicité ci taxawaay bi ngeen am ci côté marché bi, booru hôpital Tefes bi, foofu na mu daan mel, ba malade sax pour mu mënoon ñëw dugg day jafe. Léegi ñu gis ni que vraiment foofu la circulation est devenue beaucoup plus fluide. Na ngeen def foofu noonu? Est-ce que amu leen beneen stratégie bu ngeen def nu ni mel pour mën a lijjanti yeneen gox ak yeneen coins yi nga xamante ni embouteillage dina fa am, ay risque accident dina fa di am, ak comme par exemple jaaykat yi nga xamante ni ñi ngi pare pour di lal fu ñu wër a lal, te loolu yëpp di war a am lu muy créer ci yenn danger yi, mais aussi am lu ñuy créer ci embouteillage bi. Loolu est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Bien sûr, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moo taxoon ñu tëju woon, jël ay boromi xam-xam lël leen pour que vraiment ñu jàppale ñu ci yan xalaat la ñu am ak yan jumtukaay la ñu war a fexe ba fluidité bi mën a am. Ñooñu bi ñu waxtaanee ba génne li ñu génne comme ay études, dafa joxe ne il nous faut ñu am ay, comme ni ñu koy waxee léegi, ay voies de contournement, même bu fekkente ne c'est des espaces coûteux, même bu fekkee day nekk ay accès pavage, daf koy jar. Loolu moo tax tey boo di seetloo tali bi nga xam ne moom la ñu tuddee l'ancien maire, l'ancien député à l'Assemblée nationale, suñu papa ñu koy ñaanal Yàlla, Abdou Mané.
Incha Allah.
Tey yoon boobu ñu ko tuddee, pavage la, ci études yooyu la génnee. Bi ñu ko defee, wàññi na fluidité bi nga xam ne moo doon indi toujours ci rond point Mamadou Diop, rond point Shell ni ko ñëpp xamee. Rond point Mamadou Diop, li fa daan indi ci bouchon, tali boobu wàññi na ko, parce que ñi daan jógee route de Kaolack ak di jógee un peu ONCAD, dañ doon continuer si ba ci rond point bi. Ñenn ñi def nii pour dem marché, ñenn ñi def nii pour dem quai de pêche. Maintenant dootuñu accès bu ñu ñëwee ba ci ancien boulangerie Wandia, dañuy dugg noonu à gauche, jaar ci tali pavage bi, pavé bi nekk Abdou Mané bi, génnee Sanadafe pour ñëw rejoindre si marché grand marché central. Donc loolu am na lu mu wàññi. Mais loolu yëpp li ko gënoon a, li ko war a gën a rataxal, te tey waa Mbuur yëpp war a génn taxaw, mu nekk sacerdoce ci Mbuur waa bu nekk ak foo mën a féete, mooy lenn, mooy suñu 10 kilomètres de route yi nga xamante ne nii le maire Cheikh Issa daf ci ñafe góorgóorlu ci sur l'année passée ba ñu accordel ko ko, ñu lancé marché yi ba nga xamante ne nii marché yi dem na ba toll ci phase d'exécution.
10 kilomètres yooyu la ñuy ñaan bépp Mburuwaa bu ci mën a wax, ñaan ko le nouveau régime, en commençant par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñu dimbali ñu ak les deux directeurs du FERA et de l'AGEROUTE, ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi, xam ne waa Mbour seen 10 kilomètres dañ ko soxla.
10 kilomètres yooyu fu mu ne Ak léegi buñ ko amee, lu mu war a mën a indi ci fluidité bi?
Gis nga tali yi may wax nii yëpp ak voie de contournement yi nekk biir Mbour yëpp, 10 kilomètres yooyu mooy régler seen problème. Parce que 10 kilomètres yi, dama lay wax fan la tàmbalee ak fu mu yan espace lañ ci prévoir.
Bisimilah.
10 kilomètres bi mu ngi waroon a tàmbalee tey soo demee ba hôpital ci ginnaaw, fa la ñu def morgue bi. Fi morgue bi nekk, xam nga tali bii ñu defaroon, président Cheikh defaroon, dafa dem ba ci morgue bi, fa la yem. 10 kilomètres yi dafa war a commencé woon benn, dafay commencé ci tali morgue bi, remonté ba dem kër buntu kër Luc Nicolaï, yéeg jaar biir Grand Mbour, ñëw dagg tali Jogoy bi, jaar biir Grand Mbour fi ñuy wax teen ba.
Teen ba waay.
Mu dagg teen bi ñëw ba ci pharmacie Mouhamed.
Mohamed way.
Mu daggaat pharmacie Mouhamed ci tali boobu, remonté jaar buntu kër Adja Kolle Diagne, génnee si douane bi, yéegaat route nationale bi, dagg ko vers Médine, dugg biir Médine, dem ba mbedd mi nga xam ne latérite bu xonq moo fa nekk, te nga xam ne boo jëlee sa droite yaa ngi dem ci tali stade bi, soo jëlee sa gauche yaa ngi dem ci tali Serigne Saliou Mbacke bi jëm rond point Ndaje. Foofu la waroon génnee, après def tee. Def tee ubbeeku nii, benn bi dem mbëkk tali Serigne Saliou, beneen bi dem mbëkk tali rond point Ndaje, mu ubbeeku. Leneen kilomètres yi ci des waroon na ñëw commencé ci Sanadafe bi, génn si, parce que Sanadafe bi dañ ko programmé woon ci boobu, mais directeur Ageroute, l'ancien directeur, avait échangé avec le maire, ñaan ko ba, parce que état dañu waroon defar ñoom route nationale numéro 1 bi. Dañ ko waroon a yaatal ba Joal. Élagué woon nañ garab yi nekk ci yoon bi yépp, ba teg seen ay panneaux pour travaux yi commencé. Loolu c'était déjà fait. Monsieur le maire dem négocier ak le directeur, l'ancien directeur de l'Ageroute, yàlla na ko Yàlla yërëm tey, jiitu ji na, ba mu fore fas yéene woon commencé travaux yi à partir de Sanadafe, génn jaar biir marché, jaar ci fi ñuy jaayee fruits, jaar buntu Sonatel, jaar buntu mairie, tourné jaar collège Saint-Esprit, génn dem Joal. Pont wu Mbaling bi si lañ ko waroon a defaraale. Lépp pare woon na ba dem ba Joal. Donc loolu ñu mujj ko ci génne, jëlaat ci 10 kilomètres yi toujours tali bi nga xam ne mooy tali bi nekk buntu mairie, muy tali Santosu bi ñuy wax, nga xam ne mooy gën a problématique, ndax foofu li nga xam ne nii moo fay dem ci jaar ci nit par jour jéggi na dayoo. Tali boobu ci 10 kilomètres yooyu la bokkoon. Moo waroon commencé foofu dem ba àgg tali onkat ba, jaar ci marché bu ngelaw, marché ngelaw, dagg ko jubal dem ba tali ba ñuy wax tali Pa Cissé. Foofu la waroon dem bëkk. Beneen bi waroon commencé waat ci fi ñuy wax arrêt bi mooy 44 ci station bi, commencé foofu jaar yoonu 44 bi dem ba àgg ci pharmacie ba, pharmacie Mbour Séeréer. Pharmacie Mbour Séeréer dafa waroon def foofu li ñuy wax tee moom aussi. Benn bi day dugg pharmacie Mbour Séeréer, jaar buntu poste de santé Mbour Tukulëër, génnee si tali bi nekk zone Sonatel. Beneen bi continuer dem ba rond point kii bi, rond point Poulailler. Da doon continuer dem ba rond point Poulailler. Donc loolu aussi ci 10 kilomètres yi la bokk.
Ok, léegi.
Donc loolu 7 kilomètres la doon doon.
7 kilomètres.
Mu des 3 kilomètres yoo xamante ne ni FERA moo ñu ko diggoon, waroon ñu ko jox ba ñu ficelé woon ko ba mu pare féete boor moom aussi. 3 kilomètres yooyu waroon a nekk ci rond point Mamadou Diop. Rond point Mamadou Diop, à partir de station Shell, ci li tali bi jàdd pour dem lycée. Ñaari voies yooyu la waroon jël. Jël voie bi à droite, beneen voie bi à gauche. Boo xoolee diggante foofu ba ci jumaa ji, 1 kilomètre 500 la. Ñaari voies yi, bii 1 kilomètre 500, bii 1 kilomètre 500, soo ko boolee muy 3 kilomètres. Donc dañu bëggoon Mu complet muy 10.
a compléter sept yële muy 10. Ok.
Mais suñu 10 kilomètres yooyu mooy toogaat fii ci diggi Mbuur, di ko wax waa Mbuur, di leen wax ne liggéey bi li ko tardel yépp du lenn lu dul changé nañu régime. Régime bu bees bi ñëw na, nañ ñu dimbali ngir Yàlla. 10 kilomètres yooyu ñu dimbali ci waa Mbuur.
Incha Allah. Léegi en 30 secondes, lan moo war a mën doon taxawaay Ci waa Mbour. Ndax pour man ñi jiite, intérêt bi ñu am mooy réew mi dox.
Bien sûr.
Te loolu la ñu bëgg. Amaana xam la wala ñàkk xam la. Ban baat ak fan la ñu war a mën a sukkandiku pour que baat bi mën a àgg fa nga xamante ni dañu xam ni que lii dafay lijjanti lu am solo ci wàllu fluidité bi war a am ci wàllu circulation bi ci diwaanu Mbour, mais aussi dina am lu bëri lu muy lijjanti ci wàllu urbanisme, mais aussi lu jëm ci wàllu environnement bi ñu xamante ni moom la ñuy xeex. Lan mooy yuuxu bi ak fan lañ koy defee?
Waaw, mais yuuxu bi c'est simple. Waa Mbour, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di ay dirigeants, wax nañu leen le problème. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi représenté.
Léegi da ngeen a bëgg gars yi ñu marche wala ñu yuuxu wala?
Non, mais les autorités tey jii, état ni muy doxee ak ni muy fonctionner, ku nekk xam na ko. État dafa am ay démembrement, am ay loxoom, am ay tànkam, am ay bëtam ak ay noppam. Ñi yor nopp état ñu ngi dégg, ñi yor loxo bëtu état gis nañu ko, ñi yor ay loxo état daj nañu ko, ñi yor tànku état yi dox nañu ba teg ci seen bët. Kon ñun foofu la ñu mën a yem. Li ci des nag mooy Mbour, dañuy fàttali ne ci Sénégal la bokk. Il fait partie des 46 départements. Il fait partie des 557 collectivités locales les plus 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 intéressants de ce pays là. Mbour mérite quand même l'État du Sénégal ñu gestu ko, delloo ko gëddëm, delloo ko cëram bi mu am, parce que cër boobu noonu li muy contourner Mbour, li muy contribuer ci keesu Sénégal, dafa jot tey ñu delloowaat ko biir Mbour.
Ndax li nga wax ni suma chroniqueur bi ci biir émission bi dafa wax lu ni mel. Le temps ma bàyyi la nga soufflé.
Absolument.
Ñu daal di koy déglu. Comme ça après ñu daal di ñëwaat élément. Sama waa ji, élément bi mi ngi nii, léegi ñu déglu ko ñun ñëpp.
Mbooloo mi, émission bi ñu jëm nag muy les lundis de l'environnement. Am nañ tey nag thème boo xamante ni bii bu am importance la, surtout nag mu jëm ci dëkk bu mel ni Mbour, parce que xam ngeen ni Mbour dafa nekk actuellement la troisième ba la quatrième ville du Sénégal après Dakar, Thiès ak Touba. Mbour a gën a rëy ci Sénégal, waaye am na loo xamante ni Mbour daanaka buñ ko doon classé, ma ni Mbour mooy dëkk bi nga xamante ki moo nekk en tête après Dakar. Mooy lan? Mooy pollution sonore. Mooy lan? Mooy pollution atmosphérique. Mooy lan? Mooy pollution et nuisance. Mbour dafa doon dëkk boo xamante ni tey wala fa yenn jours yi fekkee da ngay mel ni yaa ngi biir Dakar, di nga fa perte temps malgré les déviations et les détours, temps boo xamante ni ki circulation urbaine bi moo koy indi. Te buñ ne circulation urbaine bi, rax nañ ci deux roues. Bu ñu nee deux roues, wax nañ ci, rax nañ ci aussi circulation avec les calèches. Lépp dafa ànd metti ci circulation Mbour. Loolu doon loo xamante ni bii boo ko doon xool dafay indi aussi beneen problème boo xamante ni ñu ngi koy wax pollution atmosphérique, parce que oto yëpp bu ñu bokkee taxaw ci benn benn, du ñu daw di saxar, am na fa li ñuy wax pollution boo xamante ni day def li nga xamante moom la tubaab di wax effet gaz à effet de serre. Te loolu ab dëkk bu ko barile day indi ay mettit, day indi ay feebar, day indi loo xamante ni bii gënul ci nit ñi. Kon loolu lu jar a taxaw la. Bala moo yàq jaww ji, dafay yàq lu bari ci nit ñi. Te loolu doon na problème boo xam ne bu rëy. Mbour tey moom la ñuy waxtaane avec un spécialiste à la matière. Ma ni woon bala cee at du gën ñoo cee leeral, ma avertir leen ni leen ginnaaw loolu Mbour am na beneen problème de, mooy l'insalubrité due aux déchets, déchets surtout des ordures ménagères. Les ramasser, les recycler, ça aussi ça pose un gros problème. Mais nag ñu war a xam ni waa Mbour dañuy xam ni déchet kat du toujours inconvénient. Am na jamono yoo xamante ni bii déchets yi mën nañu ko valoriser, mën nañu ko transformer, di ci def engrais muy dugg ci mbéyum, surtout maraîchage. Mën nañu ko transformer, surtout plastique bi, di ci def ay daal, di ci def ay banc, di ci def ay objet d'art yoo xamante ni loolu boo ko seetee lu rëy la. Même déchets eaux usées yi ngeen di gis nii, dañu koy revaloriser, recycler ko ba xel li ci génn ci ndox moo xamante ni bii bu ñu ko mënul naanaat it moom lañ mën ko utiliser ci mbéy mi, mbéyum irrigation bi. Te loolu yëpp doon na problème boo xamante ni Mbour am na ko. Kon tey bu ñu amee un spécialiste bu ñëw war cee waxtaan, War cee addu, mbooloo mi di ko dégle, jar nañu introduire ko, jar nañu wax ba nit ñi xam ni ah, lii lu am importance la. Lépp lu ñu war a bàyyi, lépp lu ñu war a jàpp bokk, war nañu ko bàyyi déglu émission bii. Alors nga xamante ne bii ah, suñu doom, suñu xarit, expert en la matière Mouhamed Ndiaye, na mu ko daan defee moo koy defee waat tey di ñëw ak yéen ci les lundis de l'environnement. Kon gars yi, nañ leen ko déglu, nan capté télé yi, nan capté rajo yi, teg ko kal ko ci 91.1 pour mën ko jariñoo. Jërë ngeen jëf.
Mu nekk colonel Pape Waly Guèye, ingénieur des eaux et forêts, expert international en matière d'environnement et de développement durable et de la transition écologique, nekk ancien directeur général de l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte, waaye itam nekk borom xam-xam comme ni ñu ko waxee. Désormais équipe émission bi daf ci participer di joxe xalaatam. Ginnaaw ba nga ko dégloo ak li ñu jot a wax, fi ñu toll ak yéen, projet bi ngeen am ak vision bi ngeen am ci wàllu environnement, ban jàngat nga ci am?
Vraiment di féliciter encore colonel, di ko remercier, parce que yii la ñuy soxla ci kilifa yi nga xam ne jaar nañu ci liggéey, dem ba àgg ci yenn, am ci yenn dayo yi, ñuy dellu si waat di contribuer waat ci dundu doomu aadama yi. C'est très important. Donc de passage ñu ngi koy nuyu, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla, yoon na ko Yàlla sàmm. Mais boo ma baalee tuuti, mon frère, balaa may tontu ci question boobu, ma profité rek remercier la, féliciter la à travers votre association Mo Family. Vraiment ngay def ay jéego.
Ak ci environnement bi di Agir pour demain.
Ak Agir pour demain. Agir pour demain dafa xaw a bokk ci ñun. Agir pour demain parce que dafa am lu bëri lu ñu loo xam ne dañu ko ànd di ko def, da ngeen da nga ci xaw a bokk ak le président Cheikh Issa gis-gis. Donc ma la siy féliciter, di gis action yi nga xamante ne yaa ngi koy def ak ni ngay mobiliser sa bopp, di mobiliser vraiment énergie bu doy sëkk, bu bari, di ko def pour juste pour le développement, ensuite pour jàppale xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi, di dem di uti ay partenaires, di dugg, di dem, di génn pour le développement de cette localité. Vraiment mon frère, maa ngi profité ci occasion bi di la féliciter, di la wax ne incha Allah désormais à partir de tey, comme ni ma la ko yàgg di waxee, le président Cheikh Issa benn mot rek la mës di wax te moom la mu continuer di wax: fépp foo xam ne doomu Mbuur taxaw na fa pour lu jëmale Mbuur kanam, saay boo gestoo di nga ko gis. Incha Allahu taala dina taxaw si sa wet di la jàppale bu baax a baax a baax a baax. Vraiment félicitation ak ñi ngi ko àndal, ñu ngi gis li ngeen liggéey bu am solo
Merci, merci beaucoup. Xam na li ñuy cërale ci waxtu dafa bariwul. Par rapport ak li nga dégg, dama bëgg rek mu nekk benn xeer bu jëm ñaari picc. Ban commentaire ngay def ci li nga dégg ak comme li mu wax, pollution sonore am na, bruit bu bari bi, tapage nocturne bi, riiru oto yi, pin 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 pin, pollution ci wàllu mbalit bi? Am na benn structure de l'État wala benn ba ñaar, ndax gis na ni que waa SONAGED ñi ngi fi ak ñeneen.
Bien sûr.
Est-ce que yéen a ngi am ay lëkkaloo yu ngeen di def ngir mën a fexe pour xool naka la ngeen di mën a dajalee mbalit bi ba du envahir dëkkuwaayu nit ñi, mais aussi ci wàllu recyclage yi, ban politique ngeen ci am?
Damay rebondir foofu rek pour féliciter ak gërëm aussi le nouveau directeur délégué de la SONAGED bii ñëw, ñu koy door a installé.
Macha Allah.
Vraiment c'est un monsieur boo xam ne mérité na féliciter. Bi mu ñëwee dafa fekk ñun ñu amoon ay programme yoo xam ne dañu ko doon liggéey ak waa SONAGED, surtout ci jël mbalit bi ñuy jël mbalit ci biir quartier yi. Mais moom mu ñëw mu améliorer, pousser échange bi.
Macha Allah.
Ñu échanger ci waxtaan. On a fait une journée de l'orange d'échange, ba am ay solutions, créer ay canaux yoo xam ne ay canaux de communication. Ñun mairie bi ak population bi créer mbalit bi, ak délégué de quartier yi nga xam ne ñoo représenté maire ci quartier yi, ak ñi nga xam ne ñooy ñëw jël mbalit bi.
Macha Allah.
On a créé même des groupes WhatsApp yoo xamante ne on a mis tous les 42 délégués de quartier de Mbour à l'intérieur, le directeur de la SONAGED, le représentant de la commune de Mbour, que je salue, mon frère Babacar, muy def liggéey bu am solo, muy xale bu jara ñaanal.
Macha Allah.
Ma di ko féliciter à travers le maire. Muy def liggéey bu am solo. Fi ma toog di wax ak yow nii, délégué de quartier Mbour yëpp ñu ngi déglu émission bi.
Macha Allah.
Xam nga lu ko waral? Parce que Publicité bi ñu ko defee rek, ñoom dañ ko capturer, dugal ko ci groupe bi.
Alhamdulilah.
Ñoom ñëpp fi mu nekk nii dañu nekk à jour ci li nga xam ne mooy wàllu mbalit bi. Ñoom la ñu waa SONAGED def ak équipe technique bu mairie bi, que je salue de passage, monsieur Cheikh Fall. Muy def liggéey bu am solo ak ànd ñu ànd ko ak le secrétaire général mu ñuy accompagner, ak le maire sur ses instructions. Ñu koy def mu nekk liggéey bu am solo ci biir quartier yi. Dem na ba fi mu nekk nii, dañuy wax délégué de quartier bi moom mu xool ak waa quartier bi fan la xalaat ci koñ bi fan lañ ko war a def ay dépôt, mais pas sauvage, mais ay dépôt yoo xamante ne nii dafay nekk ay dépôt yoo xam ne dafay Voilà.
Xam nga li tax mu am solo. Mooy da ngeen def ce qu'on appelle la démarche participative.
Merci beaucoup.
Sooy jiitee ña nga jiitee, nga déglu leen.
Déglu leen.
Ñoom ñoo gën a xam seen i réalité gox.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
C'est important.
Donc donne bi dafa changé tellement bi ñu entamé loolu ak léegi, ça fait presque 3 semaines. Mais Yàlla seede na ne retour yi ñuy am ak ni ñuy nekkee à jour ci téye mbir mi, xam ne exactement am léegi mbalit mi mu ngi génn ci biir kër yi, mais mu ngi dem ci quartier yi foo xam ne foofu du joteeg waa quartier bi dara. Ba pare ñi koy jël si ñu ngi ñëw di dugg ci biir quartier bi, di ko jël ca na mu gën a baaxee, ca na mu gën a rafete, te na mu gën a jekke, te du ñu am benn problème, parce que bu njëkk dañ daan faral di dégg ay problème ci seen diggante, mais Yàlla seede na ne fi mu ne nii ñu ngi def liggéey bi correctement ak na mu baaxee.
Macha Allah. Léegi par rapport ak lëkkaloo bi ngeen war a lëkkaloo yéen waa SONAGED, comme ni nga ko waxee, rafetlu taxawaayu le nouveau représentant.
Bien sûr.
Man mi personnellement samay partenaire lañ. Activités yi may def ci école bi dans le cadre de association Agir pour demain. Dembo Ndiaye ñi ngi woon ci école élémentaire bu Sanc. Dem nañ fa, nettoyer nañ ko ba mu set, defal nañ leen ay bancs écologiques. Def nañ fa ay waxtaan.
Bien sûr.
Sensibiliser xale yi ngir ñu mën a am li nga xamante ni mooy une conscience écologique, ndax ñun association bi moo tudd Agir pour demain. Mais projet bi, concept bi moo tudd main dans la main pour l'école, pour une éducation écologique. Maanaam naka la ñuy mën a teel a nampatale xale yi ñu mën a am taxawaay ci comprendre lu ni mel.
C'est très important.
Kon donc partenariat bi ma am ci ñoom, yombal gën ma ko yombal. Ci antenne bi aussi maa ngi ci profité di leen di féliciter, di leen jaajëfal, di waa SONAGED. Léegi yéen waa SONAGED ak mairie bi, ginnaaw bu ñu jafee amee jafe-jafe wala bu ñu demee ba résoudre jafe-jafe yi ñu daan am ci mën a génne mbalit bi, est-ce que yéen a ngi xalaat pour pousser seen réflexion ak partenariat bu war a mën tax ñu mën koo recycler waat?
SONAGED
Mbalit bi damay dégg ñu naan ordure, mais c'est de l'ordure.
C'est de l'ordure, mais SONAGED dafa am programme spécial pour loolu. SONAGED, ñoom ci boppam fi mu ne dañu am programme spécial boo xamante ne day def recyclage. Ñoom bu ñu ñëwee dañuy trier léegi mbalit bi. Booleetuñu mbalit bi rek, bu tooy beeg bu wow bi, bu am xeer bi ak jën bi, bu am fer bi ak plastique bi.
Maanaam tri bi quoi.
Léegi dañ koy trier. Loolu moo tax boo gisee PRN yi ñu teg léegi ci quartier yi, dañu ko teg ba nga xamante ne Ak point propre yi dañ ko teg ba nga xamante ne bu amee mbalit bu tooy, dañ lay wax ne la fii nga koy def.
Ak point propre yi.
Te chaque PRN am na koo xam ne moom moo fay garder ko superviser.
Moo fay toog.
Saay boo ñëwee dañu lay wax li wow fii la jëm, lu tooy fii la jëm. Su fekkee même da nga waas jën, parce que mbalit mbalit la rek. Da nga waas jën, boppu jën yeeg caaxoñ yeeg yooyu yëpp, dañ la wax ni nga koy defee balaa nga koy andi ci.
Mais est-ce que loolu ça ne doit pas être accompagné d'une certaine dose de communication et de sensibilisation?
ci dépôt. Mais bien sûr, mais C'est ce qu'on est en train de faire. Loolu moo tax nit ñi, population bi maintenant comprendre ko, parce que on a créé des séances ci biir quartier yi. Man mii dem naa, animé naa ay quartier ay séances yoo xamante ne maa déplacé wu en tant que chef de cabinet du maire, dem sur le terrain. Le délégué convoque tout le quartier, ñu toog, teg sonorisation, ñuy échanger ñun ak ñoom nii live and direct.
Macha Allah.
Ñun nii face to face.
Macha Allah.
Ñoom koñ quartier bi ñuy wax ñoom ni ñu jàppee woon ne mbalit mi noonu lañ ko war a génnee. Ñun ñu leen di jox ay explication yoo xamante ne nii ñoom dañ koy préparer léegi seen kër ba mu baax, ñu door ko indi ci dépôt bi. Nga xam ne bu ñu ko indee ci dépôt bi, du ñu créer waat beneen problème encore ci biir dépôt bi. Parce que problème yi daan am yépp mooy dañu daan teg benn dépôt, mu nekk dépôt sauvage. Yow nga jóge fële xar dee nga sànni looy indi dugal ci biir.
Looy indi dugal, Waay.
Maintenant léegi loolu amatul. Léegi dañu créer ay dépôt yoo xam ne dañ leen spécialisé. Fii bu fekkee dafa tooy, dañ lay wax ne la jën bi bu dee waasin tóor la, da ngay jël doomu taal am na ci kër gi. Da nga koy jël wis ko ci tuuti, wis ci tuuti doomu taal, def ko ci mbuus, takk ko.
Bu xeeñ après.
Soo ñëwee ci poubelle bi nga koy dugal. Poubelle bi dafa am ay couleur. Donc couleur bii mooy pour yu tooy, couleur bii mooy pour yu wow, couleur bii mooy pour ay fer, couleur bii mooy ay. Loolu intelligence Absolument.
Instant bii foog ñu def fast track, comme on dit, li ñu desee ci waxtu moo bari. Ndax gis nga man rek démb, dans le cadre de l'association Agir pour demain, j'ai été reçu par benn association bu ñuy wax Reva.
Dëgg la.
Je crois Revas xuma Reva.
Revas.
Suma xarit Pape Kane, sama promotionnaire la, moo ko nekk moom itam. Ñu invité ma, bien que xatoon na trop. J'étais trop pris, mais ñëwoon naa toog waxtaan. Ñoom itam ñu wax ma jafe-jafe bi ñu am ci naka la ñu war a mën a.
A recycler waatee huile bu dee bi tuuru ci suuf yi.
Bien sûr.
Ah, donc yooyu yëpp tam ñu ngi ciy waxtaan di def ay jéego, ànd ceeg ay partenaires pour xool naka la ñu mën a fexee ba mën a jàppale. Comme ñun déjà ñi ngi commencé jël pneu yi, jël mbalit beeg mbuus yi def ci biir, defal ko ay bancs pour xale yi ñu pare pour di ci toog. Loolu dañuy wax les bancs écologiques. Donc ñu ngi am ay xalaat yu ñu war a mën def ci képp ku nekk artisan wala ku am benn idée et pour lépp lu doon mbalit boo xamante ni waroon naa mën dem ca mbalit ma, ñu mën koo indiwaat mu doon njariñ ci dëkkuwaay yi. Yooyu yëpp tam ñu ngi tàllal loxo ñëpp.
Bien sûr.
Daanaka en 3 minutes wala moins de 3 minutes, ma bëgg nga def benn genre ramassé. Ah, donc lépp lu jëm ci jafe-jafe ci wàllu environnement, comme noo ko waxee, mu nekk lu dem ci wàllu sonore, lu jëm ci wàllu mbalit mi ak lu jëm ci wàllu saxaar seek yu ni mel.
Merci.
Donc par rapport ak projet yi nga xamante ne moom ngeen ci am mu nekk yu gën a jàmp très rapidement.
Bien sûr, xam nga waa Revage, maa ngi leen di nuyu de passage. Di leen féliciter aussi. Ñëw nañu maire yi, ma recevoir leen, waxtaan nañu bu baax a baax. Seen projet boobu waxtaan nañ ci ak monsieur le maire. Monsieur le maire jox na leen ay pistes.
Benn site, ay site de recasement bi am ak yooyu yëpp.
Merci beaucoup. C'est ça, loolu waxtaan nañ ci, mu ngi avancé bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di xaar, ñoom ñu ngi demoon di def aussi diagnostic, dem ci biir, di recenser les garagistes. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Mais de façon ramassée, mon frère, li ëpp solo, parce que tapage sonore bi, loolu c'est la responsabilité. Parce que ku yor oto, dawal ko ci tali. Bouchon yi, comme ni ma la ko waxee, fluidité tant que amul, tant que amuñu ay voies de dégagement yoo xam ne dafa solide, problème bi day daf fiy toog.
Solution du am.
Voie de dégagement yi, pour ñu solide, yi ñu ci jotagum am te mairie bi góorgóorlu woon ak le maire sur les 2 ans yi mu fi toog, fexe na ba dem lijjanti ji ko. Lenn li état bi moom moo ñu koy doté, parce que ci programme état la nekk. État mooy def programme am, mooy toog ne bon, cette année là dinaa doté de commune nangam tant de kilomètres de route, commune nangam tant de kilomètres de route. Ñu dem concours, ñu def lépp liñ ci war a def, ñun ñu am luñ ci am. Leneen li ci desoon nekkoon loo xamante ne tey mairie bi moo ko doon financé ci poche boppam, di ci ñafe. Mais loolu yëpp nag, pour de façon ramassée, pour wax la li koy mën a oyofal ci Mbuur ci jamono bi ñu toll.
10
Comme ni ma la ko wax, 10 kilomètres dina ñëw. Su 10 kilomètres yi ñëwee, problème yu bëri dina régler.
30 secondes, ñi nga xamante ne dañuy am xew, baare wala baas ci digg tali bi. Léegi loolu.
Loolu damay féliciter le nouveau préfet bi nga xam ne ñëw na fi barke démb, ñu affecté ko. Monsieur Diop, ma koy nuyu de passage. Mu ngi def liggéey, waaw, sant mais nag ku mais nag jàmbaar la.
Sant bi da baaxul moom. Sant Ah, c'est bien.
Muy def, mu ngi def lu am solo. Mu ngi def lu am solo. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy mu dajale les chefs de quartier. Dajale leen mairie ba, ñu toog waxtaan ak ñoom. Bi ñu ñëwee, yooyu bokk na ci problématique yi nga xam ne même les délégués dañ ko fustiger. Parce que ñoom nee nañu les autorisations viennent ci seen bopp. Ñu baare tali bi, am ñu ñëw ne leen lu tax ñu baare, ñu ne ñoom comme ñoom duñ joxe autorisation, ñoom mënuñu ci wax lu bari. Te comme autorisation yi diggante préfecture la ak police, parce que police fa lay jóge, ñoom ñooy contrôler. Préfet moom jël na ci ay mesures, nee na moom dina convoquer police, ñu waxtaan ci. Incha Allahu taala mën nañ ci am ay solution. Mais lu mu ci mën a doon rek, ñu ni la suñu biir am na xew-xew yoo xam ne su amee, faaw rek du mën a ñàkk, il faut ñu baare yoon bi. Waaye am na xew-xew yoo xamante ne ni su amee te ñu mën ko toxal, nañu ko toxal te bàyyi yoon bi mu dem, parce que ñun ak yoon bi ñoo dëkk.
Ñoo dëkk.
Te léeg-léeg dëkk bi xat na xat goo xam ne il faut ñu ciy xajal des fois Merci beaucoup, c'est ça.
Oto bu saaraanee rek mën naa am lu mu def. Waaye léegi jaaykat yi nag, comme par exemple ci bande annonce bi sax yaa ngi koy dégg. Damay liggéey, damay liggéey.
Effectivement.
Mu jaral la foo toll rek jël sa mbaar, sa taabal daaj. Ni da ngay liggéey. Bon, da ngay liggéey, da ngay liggéey. Baax na. Waaye aussi fa nga war a liggéey fan la? Bu fekkee ni que fa oto yi war a jaar, fa nga ñëw taxaw lal fa di jaay, danger ba muy war a mën a créer ci yow mi koy def ak la muy créer ci embouteillage yu ni mel. Loolu tam la ngeen ci xalaat yéen waa
Xam nga ñun boo seetloo bi ñu ñëwee, dañu taamu, dañu def, dafa am ñaari teg ci kaw table bi, parce que loolu en général fi nga koy gis rek mooy lan? Mairie bi soit day jël ñaar, day jël benn choix ci ñaar yi. Soit mu accepté bàyyi gars yi ñu teg fu leen neex. Mais Anarchie am.
Anarchie am.
Su ngoon jotee ñu ñëw dagg juuti 25. Wala mairie bi ut ay solution, jële leen foofu, ut fu mu leen recaser, ba espace boobu mu valoriser ko ba mu mën koo jural lu ëpp 25. Soo seetloo ci buntu stade Caroline Faye fii, ay jaaykat fi toogoon. Ba ñu ko bëggee def ñi ñu ko def, ñoom dañoo yaakaaroon ne 25 yi moo ñu gënal. Ñun bi ñu ñëwee dañoo préféré changer ko ba mu mel nii tey, ba nga xam ne tey waa Mbuur ñëpp a koy soxla. Ku bokk ci mairie bi ak ku ci bokkul ñoo fiy organiser. Li ñu fiy organiser par jour, mairie bi organiser bañ ko defee rek léegi, mairie bi bu dee organiser fi ñaari yoon la fi wala ñetti yoon.
Bi vraiment
Esplanade bi ñëpp, waa Mbuur ñëpp ñoo koy utiliser. Te pourtant bi ñu koy dindi am nañu taxawoon ne buñ ko fi jëlee. Moo tax ma di la wax ne la du question de Xëccoo wala xeex wala soxor wala dara. Mais léeg-léeg nit ñi dañu dul ñàkk a xam. Waxtaan ak ñoom nag, ñun loolu la ñu taamu. Monsieur le maire démarche boobu lay def. Soo gisee yu bëri nga gis mu xaw a yeex, bu leen ko jàppee sàggan, bu leen ko jàppee anarchie, dee leen ko jàppee waxtaan ba am consensus. Parce que ñi fi dëkk ñëpp aussi ay Mbuur lañ, ay Mbuurwaa lañu te suñuy frère lañu.
Dëgg la, c'est important. Ay Mbour la, ndax koo yëkkati rek, koo yëkkati rek yaa ko war a jox.
Koo yëkkati rek yaa ko war a jox. Donc il faut nga dem utal lijjanti foo ko war a def ak boo ko ekkatee fii li nga fi war a def.
Oui.
Donc loolu aussi da ciy jouer. Donc ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Macha allah.
Mais bien sûr, absolument, effectivement,
Léegi instant bi ñu ngi ci décembre. Te en 30 secondes, xëy na sax dañuy génn ci environnement, ñëw ci li nga xamante ni depuis que ngeen nekkee ci mairie bi ba léegi, fin d'année bu jot ñu gis ne que doomi Mbour yi dañ daan génn di dem Saly, di dem feneen et tout, mais gis na ni que Mbour en fait, loolu tam mi ngi nekk, yéen a ngi koy préparé et tout.
effectivement, bien sûr, bien sûr, absolument, bien sûr, bien sûr.
Ren ji lan la ñu war a mën a xaar ci innovation très rapidement?
Bon, de toute façon, incha allahu taala, dinañu góorgóorlu comme ni nga xam ne noonu la ñu ko daan defee. Peut-être que cette fois-ci xëy na ni ñu ko bëggee woon duñu ko mën a amee ndax situation dëkk bi.
Pourquoi?
Ndax kun il faut waa Mbour xam que ne tey Mbour en fait boobu li ñu ko doon def, dañu jàpp ne nañu xam ne ki ko doon def mooy monsieur le maire. 90% li doon dem ci Mbour en fait bi ci poche boppam la ko daan jëlee. Te Yàlla dogaloon na amoon na ay responsabilités, mënoon na ko di ko def.
Waaye responsabilité politique yu tax mu mën ko def effectivement.
Politique ak responsabilité sur son métier baax oui.
Ok, donc léegi kon comme gis na ni que yéene woon na daana def démb la woon, mais ren ak tey mën nañoo gis ni que xëy na Mbour dina am xar kanam guy wane ni que vraiment le maire est toujours là.
Waaw, wax dëgg Yàlla fa, merci. Mën nañu gis ne voilà, merci beaucoup. Mais le maire est toujours là. Il est resté debout et il est là, il tient toujours. Incha allahu taala dinañ def lépp loo xam ne loolu lu ñu mën pour que comme ni ñu ko daan defee Mbour, waa Mbour toog fii, ñu ànd ko ak ñoom, continuer di ko def.
Macha allah,
Incha allahu taala semaine prochaine di ngeen gis ne mbir yi dina commencer di tàkk ak yooyu.
macha allah,
Incha allahu taala am nañ ci yaakaar bu baax.
incha allah.
Ñuy ñaan waa Mbour aussi ñu gën a jàppale seen doom, gën ko taxawu, parce que monsieur le maire lépp lu mu am indi na ko Mbour, lépp lu mu am bokk na ko ak waa Mbour.
Dëgg la, macha allah.
Que ñu xamee ko noonu, xam ne seen doom la, seen xarit la.
Personnellement man nag dama lay gërëm, suma xarit nga, ku disponible nga, li ma lay solliciter bari na, li ma lay woo bari na, samay bëgg-bëgg bari na toujours et tout, mais gis naa ne que tu es toujours resté la même personne, réceptif vraiment, am aussi taxawaay.
Absolument. C'est normal, c'est normal. Absolument.
Waaw, donc maa ngi lay jaajëfal ci sama tur, mais ci turu rajo bi yëpp di la jaajëfal ci déplacement bi nga def ci émission bi.
Merci beaucoup. Merci.
Vraiment am nañ ci mbégte, di la bàyyi rek en 10 secondes nu nga tàggoo bu dul tàggoo.
Merci. Merci beaucoup. Absolument. 10 secondes yi moom dama koy cadrer rek ci gërëmaat monsieur le maire, ndax courage am ak détermination am ci bëgg Mbuur ak cofeelam ci Mbuur ak bëgg waa Mbuur.
Waaw. Oui.
Taxawaay bi mu amoon démb moom la am tey, gën leen bëgg. Fi mu ne nii nag Yàlla def na maanaam responsabilité yi mu amoon au niveau de Dakar jeex na. Mu ngi toog fii Mbuur, chaque jour bu yeewoo mu nga ca bureau ba taxaw nekk ci yëngu-yëngu Mbuur.
Am na jot dëgg. Keroog fekk naa ko fa mu sama door bu weex.
Fekk nga ko fa tey it. Merci beaucoup. Donc ñu may dalal xelu waa Mbour ci ne seen doom mu ngi fii toog, ñu continuer di ko ñaanal te jàppale ko. Parce que nit buy def ay effort, li muy soxla rek mooy ku koy jàppale, taxaw ci wetam.
Jàppale ko, ñaanal ko.
Parce que pousse benn xeer sax ci mbedd mi, loolu ci sot bi la bokk.
Dompat ci sot la bokk.
Dot yombat ci sot la bokk. Fu waay nekk na ci taxaw. Ñu ngi koy féliciter di wax ne mu ngi nekk ci liggéey bu am solo, ndax mu ngi continuer di installer les nouveaux délégués de quartier, parce que bul fàtte ne ñàkkoon nañu lu mu gàtt gàtt juróom-ñeenti délégué de quartier yoo xam ne jiitu ji nañu. Ñu leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla yërëm, xaareen àjjana, seen njaboot Yàlla teg ci loxo.
Macha allah, Yàlla Yàlla yërëm. Amiin, incha allah.
Ñun monsieur le maire nag jël na kii ba sampaat ñu bees, déjà installé gum na ñaar. Incha allah fii ak semaine bi ak semaine bi ci des dinañ installé ñi ci des.
Macha allah.
Incha allah mu ngi ci ay programme yoo xam ne wax dëgg Yàlla pour taxaw Mbuur fi mu nekk nag dinañu dem ci, bon, comme ni ñu ko waxee, comme 10 kilomètres yi ñëwagul, dinañu rattaxalaat tali yi, xoolaat yi nga xamante ne nii mooy toj-toj yi, ñu góorgóorlu ci li ñu mën, parce que looloo fi nekk pour l'instant, te continuer nag taxaw ci 10 kilomètres yi, di ñaan képp koo xam ne vraiment mën nga fexe ba 10 kilomètres yi dellu si, nga fexe dellu mu ñëw.
Ah, léegi sama technicien xaw ma ndax xaw dina ma may exclusivement ma jël ko, ndax xëy na bu ñu demee ba émission bi di waaj a jeex am kuy woote, ñàkkul ni que am na lu ko ñor.
Merci. Merci. Absolument.
Xaaral ma jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam DJ moom.
Waa ku baax ki?
Aliou Samba la.
Aliou, noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf, delloo ba ziare.
Maa ngi teewlu depuis mu commencé.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne waxtaan bi am na solo.
Jërëjëf, merci.
Di nuyu auditeur boobu, invité boobu.
Invité bi Seny Ba.
Seni Ba, maa ngi koy nuyu bu baax.
Merci beaucoup.
Di ko laaj anam maire Babou.
Ah, Mère Babou, ça va, mu ngi fi, mu ngi ci jàmm
Ñu ngi ci jàmm waaye.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
bu baax. Un très grand monsieur.
Xamante nañ maak moom.
Ah, merci beaucoup.
Mu doon ku baax tamit.
Absolument.
Ndax vraiment daje nañu fu ay club randonnée yu bëree bëree bëri.
Absolument.
Dakar, Thiès, fu ne daje nañ fa.
Un Mbourois à féliciter.
Doon ku baax.
Waaw, maa ngi rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aliou.
Vraiment, bonne continuation.
Jërëjëf, merci, merci Aliou.
Jërëjëf.
Merci, c'est un fidèle de la rajo.
Merci.
Moom dafay déglu sax su nekk, envoyé na ma message, doyu ko, woote na, donc ñu ngi koy jaajëfal.
Merci beaucoup. Mais ki mu nuyu, ki mu nuyu ci rajo bi, Monsieur le maire Bayati Babou.
monsieur le maire.
May profité di ko féliciter.
Macha Allah.
Kooku doomu Mbour la, mais doomu Mbour bu am njëriñ pour Di liggéey ak monsieur le maire.
Macha Allah.
Ci énergie am yëpp mu di ko def, consacré ko ci Mbour. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, bàyyi ko fi.
Amiin, amiin,
Di nuyu aussi équipe municipalité bi. Li ko commencé ci monsieur le maire ba ci suuf, équipe technique, maa ngi nuyu ñëpp. Di féliciter aussi le secrétaire général Omar Moussa Diop. Mu ngi def ay effort, non, mu ngi def effort yu bari yu bari bari bari.
Diop rek mooy sant Mi ngi def effort ku baax la.
Donc di nuyu Waaw, mu ngi noonu, mais di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw ci ñi nga xamante ne nii aussi ñoo àndoon ak monsieur le maire.
Mais Diop bi, Diop bi, Diop bi.
Di féliciter aussi, mun ma fi toog te féliciter wu ma waa Sénégal. Di féliciter waa Sénégal yépp ñi nga xamante ne nii ci élection yi passé jóg nañu jël seen carte dem votel Candidat Cheikh Issa Sall pour le parti Unité.
Macha Allah.
Vraiment may sant waa Sénégal, di sant waa département de Mbour, waa région de Thiès, di sant région yi ci Sénégal, mais di sant plus particulièrement commune bu Mbour. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Yaa ngi gërëm ne Comme làmb ja.
Ah, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga waa Mbour ñun dañu bëgg waa Mbour, waa Mbour bëgg. Donc fu ñu toll di leen sant, di leen gërëm.
Mënta ñàkk.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Mu nekkoon suñu invité.
Jërëjëf. Mais waa di nuyu aussi waa Sën Olof.
Waa Sën Olof.
Ñoom waa Sën Olof fa nga xam ne monsieur le maire yaayam fa la dëkk. Ñooñu dañoo gagné foofu largement ci élection yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Jaajëf. Mu nekkoon suñu invité monsieur Seny Ba, nekk le chef de cabinet du maire Cheikh Issa Sall. Amoon mbégte di ko dalal ci seen émission Parlons environnement. Ñu doon waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe, ci lu jëm ci wàllu réchauffement climatique ak lu jëm ci changement climatique bi, Mbuur ak na mu mel, na mu màggee ak nañ ci war a mën a pare pour def ci ay jéego ngir jafe-jafe yi mën fee jógee. Dinañ jox dig daje incha Allah beneen semaine ci beneen gan, ci beneen émission, seen émission Parlons environnement. Di leen di ñaan ngeen di wéy di déglu suñu programme.